Ñu ne nag yaay magi maam Seex Anta borom Gaawaan, yaay magi Seex Masàmba yar ko jàngal ko, di rakki Maam Mor Jaara borom saam. Waaye kii ñu ne keroog bi ngay ganee àddina, fekk Sëriñ Tuubaa tëj ci néeg ba ca Poroxaan di jàng alxuraan, yam ci sóoratul xasas fii yonent yàlla Musaa di ñaanee yàlla sama rakk ji di Aaruuna def ko yonent di sama barke. Ñu jékki-jékki mu ser, ñu ne lu xew, ñu ne soxna Faat Isa mucc na. Xaali Mor Anta Sali seen baay bu baax ba dox ba tiim Sëriñ Tuubaa doomam ju baax ja, ne ko yow de fii nga yam, mooy wane ni kat sa ñaan nangu na. Bis booy doon Rasuulillaahi, gan gii fen tey mooy doon su Omar mbaasam Aliou Billaay. Kon su Bàmba doon Musaa mu dim Aaruuna, seeni mbir ak yooyu la mbir nuroo na. Bu la nee ko Sëriñ Tuubaa jàngal, ne ko baa ba ne ko bàyyil, neen maam Ceerno Ibra Faati. Kan la dénk njaboot ñuy dem ci géej gi? Neen maam Ceerno Ibra Faati. Kan la dajaloon ci bisu nifu Saxbaan? Neen maam Ceerno Ibra Faati. Sëriñ Tuubaa dane woon Ceerno demal jàngi, ma dem liggéey, ma taxaw yomal xiyaam nga sut ñëpp ci xam-xam. Moo tax mu ne ku weddi laajal naari daymaan seen gàggee jàlloon ñëw réewi soo daan. Bàmba ni dem leen, Ceerno na leen gàgganti, man Sëriñ Tuubaa bisu pénc ba lay lijjanti. Keroog la maam Ceerno gàgganti naar ya, tasaare maax naa ya te laalul mool.